Ngi sant Borom bi subhaanahu wa taala, di ko màggal, di ko kañ, di julli ci Seydina Muhammadin alayhi salaatu wassalaam, di ñaan Borom bi dolli ci moom xéewal, moom ak saxaabaam ak képp ku topp seen jub ba keroog saa di taxaw. Ginnaaw lool, ñu ngi nuyu mbooleem jullit yi yépp, di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, di amaat mbégte di dellu si waat suñ jotaayu tafsirul Qur'an, war a tàmbale saar wii de Albayina. Albayina mooy saaru firnde gi, saar wi nga xamante ni dafay leeral dëgg ji Yàlla jox yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Saar wii de Albayina mu ngi wàcce woon Madinatul Munawwara, mu toll ci 8 laaya. Saar wii nag dafay waxtaane taxawaayu ahlul kitaab, muy yahud yi ak nasaraan yi, ci message bi nga xamante ni Yàlla mu ngi ko joxoon yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Dina waxtaane tamit ne bépp jaamu Yàlla boo xamante ni Yàlla moo ko digle, sellal moo ko war a lal, ngir bu ko defee Yàlla mën koo nangu. Dina waxtaane mujjuwaayu ñi nga xamante ni dañoo texe ak ñi texe yedi ëllëg bisu penc. Saar wii de Albayina, ba mu wàccee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëwoon ci saxaaba boobu tuddoon Ubay ibnu Kaab, comme ni nga xamante ni noonu la ko Anas ibnu Malik nettalee. Mu ni ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee ci Ubay ibnu Kaab, daka ne: "Inna Allaha amarani an aqra alayka lam yakun alladina kafaru." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne Ubay: "Yàlla de moo ma digal ma daat lay jàngal saar wii di lam yakun alladina kafaru." Ba Ubay déggee loolu, mu ni: "Wasammaani laka? Waaw, ndax Yàlla dafa tudd sama tur?" Qaala: "Naam." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: "Waaw, dafa tudd sa tur." Fa baka Ubay ibnu Kaab, tàmbalee di jooy ndax li ko Yàlla tànn tudd turam ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ko saar wii di lam yakun alladina kafaru. Ndax Ubay ibnu Kaab bokkoon na ci saxaaba yi nga xamante ni ñoo gënoon a jekku Alquran, gënoon ko mokkal ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye mu bokkoon ci saxaaba yi nga xamante ni dañ daan bind Alquran ci jamonoom, comme ni nga xamante ni noonu la ko histoire andee. Saar wii nag, Borom bi subhaanahu wa taala mu ngi ko tàmbalee lam yakun alladina kafaru min ahli alkitaabi wal mushrikina munfakkiina xatta tatiyahum albayina. Yàlla mu ni yéefér ya nga xamante ne ñoo bokkoon ci waa ahlul kitaab, Yàlla joxoon leen téere yi. Bu ne waa ahlul kitaab mooy yahudi ak nasaraan yi. Yahudi, Yàlla mu ngi yónni woon ci ñoom yonent Yàlla Musa alayhi salaam, joxoon ko Tawraat. Nasaraan yi, Yàlla yónni ci ñoom yonent Yàlla Isa, joxoon ko Injil. Yàlla mu ne nag ñooñu nga xamante ne ñoo bokk ci waa ahlul kitaab ak bokkaalekat yi nga xamante ne dañ daan jaamu ay xërëm, musuñoo dañ mukk di weddi ba firndeel gu leer dikkal leen mu bàyyeekoo seen boroom. Waaw, firnde googu nag mooy lan? Rasulun min Allahi yatlu suxufan mutahhara. Ab yonent boo xamante ni Yàllaa ko tànn, ab ndaw boo xamante ni Yàllaa ko tànn yónni ko ngir bu ko defee mu jàngal leen ay xët yoo xamante ni xët yu sell la te laab. Buñ ne xët mooy ay page, ndax Alquranul Karim ñu ngi ko bind ci ay xët yoo xamante ni mu ngi nekk fi lawxil mahfuz. Waaye tamit Borom bi subhaanahu wa taala daal di koy dajale mu nekk kaamil, comme ni nga xamante ni noonu la leeree tey.